Baax na.
Waaw.
Allo ma dégg.
Allo, allo.
Allo, j'écoute.
Waaw, allo, allo.
Dara cat la, da ngaa sañse.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, surtout sama soppe boobu nga wax ne moom.
Sama yaay Aïda Diallo ak Cheikh Faye.
Waaw, Cheikh Faye moo nekk Sénélec Kaolack.
Waaw.
Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant. Yaa Aïda Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant. Di nuyu ñëpp, di nuyu oustaz moom mi ndeysaan waa Caaro yi nga xam ne dafa bokk ca Medina Gounass, bokk ca Dakar. Nga xam ne ay Haalpulaar nanu diggante Kanel, ñoom ñëpp njàngum alxuraan dong moom nanu xam. Ba keroog ngay ñëw Madina Njaaj be, ba keroog ngay ñëw Matam, alxuraan rek moom nanu xam. Di nuyu pros, fàttewuma sama doom yi Aminta Pay, lébu yëpp a ngi lay nuyu. Sofia Diatta ci subaak léegi gis nga. Ñu ngi lay laajte, ñëpp di la nuyu, waaye am na tey ku la nuyu koo xam ne musuma gis mbëggeel gu mu la bëgg, goo xam ne moom dafa gëm li nga xam ne moom ngay def. Di la gërëm, di nuyu nag ñoom maam Ibra Diagne.
Nuyu bu baax.
Fàttewuma Candeela, fàttewuma ñoom Diène Sarr, ñoom Gora Dieng, Matar Fall ak As Dieng, ñooñu samay nit nanu. Fàttewuma tamit ay xale yoo xam ne dooni xale yoo xam ne du woon maag ñoom, maag seen kilifa la woon, nu dem tey ba toll muy man ak ñoom, nu nekk ci loo xam ne dama koo bëgg di ko dund, dund ko. Muy ku ci mel ni Bigo. Bigo, El Hadji Maodo Malick Sy Sori, xam nga ko, ma nga dëkk ca Rue 6 ba, yow Aminta Pay.
Waaw.
El Hadji Maodo Malick Sy Sori, xam nga ko.
Moom ñoom Cheikh Seck.
Ñoom Cheikh Seck.
Ñoo bokk koñ.
Ñoom Majib Sène.
Voilà.
Majib Sène depuis Pikine laa ko xam, doonoo amoon kër ca Pikine.
Dëgg la.
Bigo moomu dama koy gërëm baax, di ko sant, ndax mbëggeel gu mu am ci man, te fekk xamul ne baayam daf maa bëgg a bëgg, ndaxte baayam ak Medoune Diop la woon. Medoune Diop ESE la nekkoon. Jóge ESE, baayam moom ci boppam moo créé Delta, Dakar Électrotechnique Appliqué.
Ok.
Y avait Delta immobilier, y avait Delta électricité. Moom El Hadji Maodo Malick Sy Sori.
Ndeysaan.
Maam Sey El Hadji Abdou Aziz Sy Malick daa baax moo ko uuf, leewu ko, tudde ko. Daa koy tuddee maam Seydi Hadj Malick Sy. Ñu jóge ca bundu buubu Malick. Ñu nga jóge ca bundu foofu nañ jóge, di ay haal pulaar yoo xam ne fa maam Ousmane jóg, fa maam Ousmane jógee, maam Ousmane Sy Malick fa mu jógee, ñoom foofu nañ jóge ay maamam. Di nuyu tamit ba ki nga xam ne doom la ci man di kenn, ñu ko wax Papis, ndax Papis Cheikh Ñaa baayam ba mu jëndee kër ci HLM Nimzaat, ab otoom ci sunu buntu kër la ko daan gaare, muy la famille Fall. Papis nag di sama doom joo xam ne dafa maase ak sama caatum baay, ndax ñun sunu caatum baay mën nañ koo jur muy Xaadim Fall. Foofu la woon ci HLM Nimzaat, su jógee jaar ca parking ba. Di nuyu Leena, Leena bu soxna Mbàkki yu fay, ndax Leena it foofu la dëkkoon, mooy waa kër Baay Assane Maro Xaya Samb yi.
Ndeysaan.
Ñoom Leena ak Adja daan ànd ak ñoom Aminta Fall, ñoom Fadle yi, ñoom nan daan ànd ak xale yooyu, ñoom Soxna Fall foofu ci HLM. Maa ngi koy nuyu baax, ndax day turfiste boo xam ne li mu gën a mën moom laa gën a bëgg, muy fas. Mooy écurie cuuj. Cuuj nag mooy way juróom wu jigéen.
Ndeysaan.
Waaw, cuuj mooy yaayam.
Dëgg la.
Ñu tuddee ko écurie, mu yor ay naaru góor, ñoom aji ndawa, ñoom ñëpp di ay gagnant yoo xam ne yàgg na noo am ay victoire, macha Allah. Yàlla na leen sunu borom la fa cat, yàlla nañ delluwaat ca victoire yi ay cuuj, ñoom aji ndawa, ñoom ñëpp. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax. Ah.
Kañ ngeen ñëw rek bettee ma ko nuyoo bu gàtt.
Waaw, mais damaa am ay nit ñoo xam ne nee nan ma doon may bëggee, ku ci mel ne Mbay Seen. Mbay Seen mii day laa bëgg. Mbay Seen nee na yéen a nekkoon ci benn rajo, moom Mbay Seen.
Waaw, c'est vrai, mu ngi Sacré-Cœur en même temps mu ngi DTV, c'est vrai.
Journaliste sportif la boo xam ne chroniqueur la boo xam ne soo xoolee ay photom di nga ko gis ak ay joueurs yoo xam ne ca France, ay entraîneur u équipe nationale de France.
Dëgg la.
Di ko gis ak ay Sadio Mané, ay Diao Baldé, muy wax ak bi ma ko gisee damaa yuuxu.
Kookoy l'international.
Moom nañu wax l'international. Ah, man de xam naa ne waaru naa keroog bi ma ko gisee daal, damaa jommi. Di nuyu tamit bu baax a baax ku neex Mbay Fay. Mbay Fay xaritam la, doomu ndeyam la, ndax xam nga Mbay Seen moom dafa bokk ci kër Dogo Faali Maawo Joor Kumba Samba Yaay Jaloor, te ñooñu ak ñi sant Fall dëkk kër ci Yaasin, bokk ci néegub géej bi, doonoo riboo woon, dagg deret, tëmbal cim soow.
D'accord, Papa.
Boole ruux daal di naan. Di nuyu nag góor gi si Dieng bu baax a baax a baax ak Modou Ndongo. Góor gi si Dieng, xam naa mi ngi ci compétition yi, maa ngi ñaan, ndax dégg naa barki démb àjji na ay bal ba contré ba plaqué, dugal xaw ma ñaata point la dugal. Góor gi si Dieng, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax. Njóoba, fàttewuma kenn, kenn fàttewuma ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla taxawu leen ci barke Sëñ Touba Cheikh Amadou Khadim. Ñoom René Diagne, di nuyu Abdou Kandji, fàttewuma kenn. Yaa Ami Sakho, maa ngi leen
nuyoo xel ngay def parce que sa liste bi jeex na.
Waaw, mais nag ñooñu dañuy sama nit. Am na sax ku des ba koo xam ne mère Diallo. Mère Diallo, yaa Ndey Diallo, ma nga dëkk Caaroy Géej. Moom it mi ngi jóge buntu gi.
Xale yi nee nañ sañ sa nga vert bi nga def baax na.
Moom Ouza Diallo. Papay Aji Ouza. Ñoo bokk benn baay.
D'accord.
Ouza Diallo mooy seen caat. Ouza tuddul Ouza, mi ngi tudd Maam Ousmane. Maam Ousmane Si Malick, moom Ouza, papay Aji Ouza mii. Moom soxna Ndey Diallo mii ma lay wax, bu Alaaji Ablaye Gueye, yaayu ñoom Aziz. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñoom Xadi Xuma, ñoom Ablaye Xuma baax. Kooku xaal pulaar la, tooleer de la, déeni yanke la, boo xam ne mu nga jóge woon ca bundu ay maamam. Waaw, ñoom maam Ousmane.
D'accord.
Foofu nañ jóge woon. Di nuyu ñëpp, fàttewuma kenn, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Habib Mbacké Ibnu Sëñ Ablahi borom dër bi, di ñaanal xale yi may TikTok.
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 Voilà, tik.
Tik.
Pas TikTok.
TIK. Ah, tik. TikTok.
Waaw.
Waaw, donc ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Nit ki soo ko soppul doo ko faale. Biig sax am na ku nekk ca Abba de. Biig am na ko sol ab garaam bubu ca Abba, nit ñi daw fëgg ma ne ma génnal xool Abba. Ma ah. Waaw, ma génn xool Abba riir mi ba kooku it bëgg naa ko lool lool lool. Gune googu nekk ca Abba, waaw.
Abba.
Ba Abba mel na stress. Waaw, gune ga fa ne doon ko kii bëgg na.
Gis naa ko mu déguisé wu comme yow, yow international nga yow itam, kontaan nañu bu baax a baax.
Non, démb Abba li mu def nit ñi doon xoolal Abba, xoolal Abba.
D'accord.
Abba war na maa fay ndax bokk naa ci ay viam.
D'accord, kontaan nañu bu baax a baax. Merci beaucoup Père Mbaye Ngoné Fall. Moom nuyoo moom 5, 10 ba 15 minutes la jëm, mais noonu la suñu papa la, moom lu mu bëgg rek yàlla nay jàmm. Donc papa, dañuy door tranquillement ci li nga xam ne moom moo ñu fi andi tey, muy émission gis-gis. Tey dañu andi beneen thème, dina allié wu tuuti ak thème bi nga xam ne moom lañu yëkkati woon mercredi passé, parce que rapport am na ci. Mais mën nañ ne dañuy continuer rek parce que li ko waral dafa bëri torop torop torop. Donc dañ lay bàyyi kàddu gi, nga wax ñu tey naka la ñuy waxtaanee thème bi nga xam ne moom la ñu tànn.
Waaw, daf cay laal ndax bërki Dembo Njaay doonoo dugg ci jigéen, ndax ab dërëm wala alal wala am koom wala xaalis moom moo koy yor. Foofu noonu duggoon, mais tey da ciy laal, lii da ciy bokk. Waaye nag ci biir bokk ga da cee am ay wor, am ci ay wurit, am ci ay déception, am ci ay naqar, am ci ay yàqal, am ci ay gàddaay, ba sax am ci sax yoo xam ne nit ñi dootu ñu xam fan nañuy dëgg seen tànk ak fu ñuy taxaw. Ñu ne moodu moodu bi moo tax tey ma dugg ci moodu moodu. Ñoom madame Mendes ak ñëpp maa ngi leen nuyu dëpp Paris. Ñu ne un bon mari ou un coucou.
Un cocu.
Waaw, un cocu. Waaw, ba cocu xam nga rek man kii ne.
Benn la rek papa, li nga wax sax dara nekk.
Un cocu. Bon, un cocu mooy koo xam ne
Dañu laa
maanaam mën na noo ne ku tukki noo reer sa ginnaaw.
Dëgg la.
Un cocu maanaam ku tukki mën na noo reer sa ginnaaw. Soo wuutee nu ginnaawu la. Ñu ne ndax kooku muy moodu moodu bi loolu la, wala jëkkër la joo xam ne doon koo jël teg ko muy borom kër. Ahan kay, démb ak bërki démb am na jëkkër ju baax la. Moodu moodu bi dafa jóg sol aw dàllam, gàddaay, teg njëm. Mën naa am aw naqar moom moo ko génnee, mu teg njëm dem, dafa wuti. Te su amee am xelam nekkul fenn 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 fu dul fa mu bawoo woon. Ginnaawam rek lay xalaat. Nee nañu kooku borom kër a ngi noonu. Wax naa la, jox la exemple barki Dembo Njaay ne la Daaru Salaam am kii Daaru Raxmaan am na ku neex Ami Saaxo. Yor na koo xam ne yar ko ba borom këram demee, dem na ba am 15 at yoo xam ne ndax booba amul ay kayit. Soxnaa ma ngi toog rek di ko xaar, waaye nag loolu deret la ak yar. Deret moom Ami Saaxo mi bu Daaru Raxmaan yar na jigéen ju nu mel ba mu am ay doom. Kooku mësta séqi tànk, mësta gàddaay, mësta daw, mësta sàqi, dafa toog rek ba sunu borom def borom kër ba ñëwaat. 15 at. Jigéen ñi ko mën a muñ bariwul de, faaw di nga doon daanaan. Doom ya ci juddoon màgg nañu, ñoo Xaadim ñoo nekk tey fii ci boutique bi, boutique Abdou Kandji bi ci rue 6 gi, ñoom ñoo fi ne. Ami Kandji yar na ku ni mel. Kooku muñ rek, waaye deret am na askan yoo xam ne lig mbon di bari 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 bari, doo ca fekk seenu tànk ci këru àdduna. Waaye am na ñu ko mënta muñ sofi. Am na ñoo xam ne soo ne wërin dëdd, mi ngi mel ne biteelub lañ ko lañ nga dajj ko xeeñu ca, soo wanee ginnaaw faaw mën nañ la caa wuutu nag daal di cay xeeñu.
Dëgg la.
Déggal bu baax fa may waxee ak yow.
Bu denc ba soriwul.
Am na sax ñoo xam ne lu mu sori sori, seen mën-mën ak seeni pexe egg na ci nu dem ca. Waaye Moodu Moodu jëkkër ju baax la, ju baax, joo xam ne lekk nanu alalam ginnaawam, yàqal nan ko ginnaawam, wor nan ko ginnaawam. Ndaxte cocu bi moom mooy ci moom rek ngay dégg ne la femme de Modou Modou enceinte, la femme de Modou Modou engrossée, la femme de Modou Modou a été surpris. Ci moom rek nga koy dégg. Déception yi ci moom lay am, moom na ñuy wor, moom na ñuy lekk alalam, moom mooy dem bàyyi ginnaaw di yónnee, ñu jël alalam di ko ravager. Nee naa la fi mu ne am na ñoo xam ne bëgguñu frontières yi ubbi ba vol yi commencé ba moodu moodu yi ñëw, ndax coow day bari. Luubal nañu loo xam ne wallaay am na ñoo xam ne tey am na ay moodu moodu fa nu nekk, am na ñooñ seeni mbokk bëggunu nu ñibbisi, seeni soxna bëggunu nu ñibbisi, ñenu digaaleel séqoon ak ñoom alal bëggunu nu ñibbisi, bëggunu mbas mi jeex, ndax luubal nañu loo xam ne xamatuñ fu ñu koy lijjantee. Liggéey ba sonn, yëkkati alal ju bari jox la ko, nga war koo defaral ginnaawam, nga ginnaawu ko. Kooku jabaram day ndaanaan la war a doon, kooku soxnaam ndaanaan la war a doon, loo xam ne muñkat la war a doon, ku bañ a yàkkam ci àdduna moom la war a doon, ku war a am yërmande moom la war a doon. Waaye jant boo ko wonee ginnaaw, na nga seere ne bala ngay dugg biir suuf, sunu borom dina la ko won ci këru àdduna. Moodu Moodu ku baax la, Moodu Moodu bu jëkkër la, borom kër la, daa wuti, dafa wuti, dafa wuti.
So diggante boo gis rek, dañuy commencer par le commencement, mooy ne il faut d'abord noter que sëy boo gis rek, Yàlla moo koy tudd. Wante relation boo gis bu ko te Yàlla tax ak mbëggeel lalee rek, la ca des yëpp ay complément lay doon. Bu ñu taxawee ci moodu moodu, il faut généralement ñin ñi xam ne ku dem la, wante profil yi yemuñu. Kii nekk na ak moodu moodu, doon nekk ak moom ci koñ bi, ñu bëggante, màggandoo, waa ji xëy tukki. Moodu moodu la, mais am na fu ñu jaar. Généralement ñoom ñaar xamante nañu ba pare soogay sëy. Sëy boobu boo xoolee ba ci biir, amaana dina dem, parce que xamante nañu avant waa ji di dem. Ñii avant waa ji dem na ñu xamante, mais ils ont pris le temps mooy ci processus su xamante, parce que tëpp rek sëy ni mu amee ay avantage, mooy ñoom papa daan def di yëkkati may ak yooyu, noonu la amee ay inconvénients. Moo tax foog naa diine sax naan labat, parce que amul oustaz dina si ñëwaat lu diine di def ci hasard. Labat bi moom Yàlla mënu ko woon indi noonu rek. Peut-être que c'est le temps minimum sax boo xamante ñaari way dencante yi war nañ ci jàngante wala ñu xamante ci tuuti. Du coup ñaar ñooñu mën nañu jël temps bi ak processus bi, ay wayjuru ku góor ki ak wayjuru ku jigéen ki jéem a xam ku ci nekk famille bi ak jaar-jaaru waa ji wala jaar-jaaru ku jigéen ki ba ñu sëy. Amaana sëy boobu mën ci dem. Sëyu bëreet daal